Bassirou. Donc bi ñu tegee xalaat bi, Ousmane Sonko génn wax, ñëpp dégg, mu ne moom bokkul. Wax jooju, est-ce que yaakaaroon ne day tax nit ñi dëkkal ko, am fuñ ko dëkkal ci ne doxul ci jàmm, nitu fitna la, tax amul woon weneen doxalin wu, c'est-à-dire wu gënoon a woyof, même bu fekkente ne du ko def sax?
Gis na, déedéet, nit loolu nag mooy yëpp naafeq yu ñu moytu. Naka ngay def waxee loo xamante ne da lay wóor ne doo ko def? Mamadou, mënoo wax loolu, mënuñu wax ne day wax li même bu fekkee ne lu ko def. Loolu mooy yëfu naafeq yi ñu war a bàyyi Sénégal nag, justement.
Bassirou, dafa mel ne déggoo li ma la wax de.
Non, dégg ko bu baax.
Non. Non, néew ma même, néew ma bu mu wax lu mu dul def wala bu dama ne.
Non.
Waxin bi mu waxee ak ni mu ko waxee, ndax du tax nit ñi dëkkal ko fenn fi?
Waaw, mais
Déclaration moo ma tax di wax. Mais bu junju ma fi, non, attends, attends, attends.
Sa wax ji yemul woon foofu.
Junju ma fi waxi naa fekk, bul ma wax loolu ma waxul.
Non, da nga ne ndax ci rafetul woon mu wax leneen même bu fekkee ne du ko def, loolu nga wax.
Allez.